Jërëjëf mbokk yi, ñu dellu si nag di gërëm Serigne Maam Cheikh bu baax, Serigne Maam Cheikh Fall. Yaakaar na wax na fi yu am solo yu tumuranke ci réew mi, yoo xamante ni doomi aadama yi war nañ ci farlu bu baax. Ñu dellu si nag ci làmb, dellu si ak un grand champion ni ma leen ko waxee. Li laaj bu njëkk bi mooy longévité bi, maanaam yàgg bi ci biir géew bi ci làmb, lan moo la ko may? Parce que au moins Eumeu Sène def na 20 ans ci làmb.
Waaw, xam nga benn bi mooy teel a bëre. Teel a bëre bi bon bokk na ci. Beneen bi mooy nekk équipe nationale comme ni ko Babacar waxee.
Babacar.
Tax na tamit aussi ma gën a xam nan la sportif di doxee. Muy dundee. Beneen bi tamit aussi mooy régime. Régime mooy wàllu dund bi. Troisième bi mooy médecine. Il faut nga am médecin sportif. Waaw, ak récupération bu doy. Waaw, ba pare tamit aussi di dafa am bëri lu mu laaj daal maanaam.
Waaw, mais boo déggee laaj bi, Eumeu da ngaa bari combat yu métti.
Waaw.
Combat yu soo sonn lool lool lool. Et puis ay combat à risque. Sa combat ak Simel risque la.
Waaw.
Même Holyfield sa risque la.
Trop waay.
Waaw. Sa combat ak Bombardier risque la. Combat risque yooyu nga bëri ak coono ya nga ca jële. Mais toujours Eumeu, et puis boo duggee ci làmb rek ñu ne Eumeu, mais Eumeu dafa jàpp forme, Eumeu dafa tout le temps.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñi may entraînement.
Waaw, ci la bokk parce que man doomu sportif laa. Dama judd fekk suma kër nekk salle musculation. Sama papa nekk sportif, man dama judd fekk suñu kër nekk salle. Ba pare tamit aussi ay champion la dem ñoo ko dem fréquenté. Waaw, loolu bokk na ci. Maa ngi koy wax tout le temps rek, suma xaru ngénte Balla Gaye numéro 1 moo ko fees.
Numéro 1.
Waaw, Balla Gaye numéro 1 moo fees suma xaru ngénte. Ñoom Thierno Ndiaye ñoo ma ak ñoom Basson ak père Ñoxo Baye, ñooñu ñëpp ñoo ma tudd, ñoo ma ngénte.
Ñoo la ngénte. Waaw.
Beneen bi mooy Yàlla dafa def man combat yi ma bëri combat jànk la. Combat jànk sax ci man maa génnee kii kàddu boobu combat jànk.
Ba kaddu boobu.
Waaw, man bugguma combat bu yomb. Waaw, loolu du ma Yàlla def na sax aw ma ko sax suma carrière. Voilà, man dama bëgg di dajeek champion. Waaw, moo tax tout le temps damay xool kon ñu ne géew gi ñetti gaynde fi nekk. Waaw, damay bëgg a ñëw rajo ñu ñëpp pour mën na ne leen man la quoi. Waaw, loolu la quoi, man moom bëgguma combat bu yomb.
Ñi nga bëree ndool ñëpp ma seet la, ñi ma fi jot a lim rek déjà. Boo ci boolee Ousa, boo ci boolee ñeneen ñoo xam ne bëri nga ak ñoom, gisatuma leen sax ci làmb ci. Waaw.
Waaw, loolu am na, mais nag boo xoolee ñoo mag.
Ñoo la magoon ba ngay bëri ñoom.
Si ñoo mag. Ñoo mag. Gars yi bëri xamuñu loolu. Bu ñu xool ci moment bu déedéet, ñoom seen dañoo dem ba âge ñu bàyyi. Man mosuma wàññi suma at parce que man équipe nationale ñoo ma defal passeport, ñoo ma defal carte d'identité, def ma jugement. Mais ñu bëri nag loolu da leen umpale. Man si man topp ma ci Pape Ngom, Souleymane laa topp.
Kon équipe nationale bari na lu mu def ci yow. Waaw.
Waaw, ji laa topp. Man kenn laa mag suñu kër muy caat bi.
Muy caat bi Xaadim.
Waaw, mais dama teel a bëri sama teel a jóg. Mais amaan nañ mbëri ñu fi nekk ñëpp bu ñu deful jugement maa ngi ñoom ñooy maase.
Yow ak ñoom yéenay maase.
Maa ngi ñoom ñooy maase, waaw. Mais nag dama dul nekk di werante ci affaire yu bëri. Du ma xale ci làmb. Parce que tamit aussi c'est vrai. Mais gëm naa ni moment bi sama digg doole laa nekk. Ah, la mooy waxambaane ñaata at?
Actuellement nii. 40 40 ans.
Ah, merci, waaw, jëm kaw.
40 45 ans.
Waaw.
Waaw, merci, kon maa ngi sama digg doole. Te moment bi laa gën a yëg sama doole.
Yaakaar ngeen est-ce que moment bi, parce que gis nañu sa combat, li gënoon a jaaxal nit ñi mooy sa combat ak Tapha Tine. Da nga faa ñëw ak forme boo xam ne ak doole boo xam ne dafa jaaxaloon nit ñi. Te gëmuñu woon ni noonu loolu war nga ko mën a indi, surtout avec Tapha Tine.
Waaw, dëgg nga sport dafa am lu mu laaj. Làmb dafa laaj sérieux, dafa laaj concentré li nga wax, Yàlla du def ndab bu tilim. Sport dafa am lu mu laaj. Te sport rawatina làmb dafa fiir, loo ko boole mu bàyyi la ak moom. Te boo ci nekkee rek, boo ci deful si sa jom bu baax rek, bu weesoo jàng métier li dafay wees. Fi ngay mujjee la du neex. Waaw, kon sport dafa nekk loo xam ne départ bi ak digg bi ak fin bi dafa mu laaj.
Eumeu bëri nga ak gars yi, maa ngi ñëw ah. Eumeu bëri nga ak say mag ca début ba. Te c'est vrai bëri nga ak quelques say morom. Mais bëri nga ceeg say mag ci sa carrière. Bëri nga ceeg ñi nga maaseel. Léegi yaa ngi bëre say rak nga nar a dugg. Est-ce que attan nga lool?
Bu baax. Wallaahi.
Parce que doole xale.
Ah, duma mag tamit de. Lu leer laa la wax de. Maa ngi bëreeg ay xale yoo xam ne suma écrit ñoo téye làmb de.
Bàyyi baal ñoo téye lan.
Waaw, mais su ma bëreeg ñoom bu ñu paree entraînement dañuy jommi de.
Waaw, loolu la quoi, moom Yàlla baax na.
Baye Balla.
Eumeu, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, mais as man fi ma bëgg a dugg ak moom rek mooy ci digganteem ak Tapha Tine. Parce que combat boobu dafa metti woon trop. Ñu gis ci benn Eumeu Sène. Eumeu xam ne ko woon ci xeex bi, mais keroog da nga indil Tapha Tine xeex bu metti bu doy waar. Demoon ba benn moment nga téye combat bi. Mais est-ce que du bëggoon humilier Tapha Tine foofu moom moo la xañ Vi combat bi?
Combat ba.
Waaw, loolu dëgg la, exact, loolu dëgg la quoi. Vraiment su fekkee damay wax rek te Yàlla suñu borom tax, bëreetuma xam-xam, njàmbaar laa dem bëree.
Bi ngay bëreeg Tapha Tine à un moment quoi.
Waaw. Waaw, bëreetuma ak xam-xam, mais dama dem bëreeg njàmbaar. Mais damay tëdd ba 3 heures du matin, damay mere sama bopp.
Ci nga daanoo.
Waaw, parce que su ma bëree woon ak moom mënu ma daan. Ci wàllu bëre. Mënu am xam-xam bu ma daan. Yàlla nag moo yor na, mun na ko may ndam. Mais gëm naa ni li ma liggéey ak lu ma contact ci combat boobu, su ma téewoon Tapha Tine ñu bëri day am problème sérieux.
Mais ci moment boobu amul kët si amul kenn ku naan la taxawal déglu.
Non, Tapha Tine ba mu jëlee coup ba kaw, xam naa ni kaw na. Ba mu ko jekkoo fu mu ko téye foofu, mënoon na fa ba ñu jugee, parce que mënoon naa fa indi prise gréco-romaine wala mënoon naa ko fa téye ñu bëre. Mais dama ne dama koy bàyyi mu fit, parce que xam naa ni jël na coup, loxoom dootul am force de frappe, dootul nekk. Ma natt ko, cadré ko, su ma ko duraatee day gën a faible, su ma ko bëgg ci woon dama koy am. Far nag mu nàcc arbitre boo gisee ba may yegg si ci moom, arbitre baa ngi dugg suñu diggante, dal na sax sama dal naa ci kaw arbitre bi. Ba mu ko liiree ba cadré ko, arbitre bi fa dugg suñu diggante, mu dem yàgg ci médecin yi.
Nga dem sa kër seetaan combat bi, xool ban erreur nga def ci combat boobu ak lan moo daan Eumeu Sène ci combat.
Waaw, erreur bu ma def benn affaire rek la, mooy dama koy song bi baax na. Mais ba ma demee du ko jëli, jëli ma ko pour jël ñaari tànk yi, dama bëgg woon ëmb ak sama loxo bi fii, soog sax ak benn loxo. Mu dóor ma bis bi fii, mu dóor ma sama loxo wàcc. Léegi mu wàccee nag, loolu moo tax ma yegg foo xam ne daf ma njatt foofu.
Buur.
En plus tamit prise bu ma ko bëggoon def, bu échappé loolu mënoon a damm. Képp ko xam gréco-romaine xam na ni prise boobu ma ko def, erreur bu ma def mooy sama bopp daa waroon génnee nii, far mu dugalee sama bopp nii. Moo tax mu rëcc, mais sama bopp bu génnoon nii, su daanu force day am problème, dina damm wala mu daanu force.
Pape, nan xool combat bi waa Waaw, buur.
Ama dañu gis ne wax nga ko sànq, baat bi ma doon wër moom nga indi, njàmbaar nga bëree. Combat Eumeu Sène derby yëpp, adversaire souvent moo koy dugal ci combat. Ñaare bu ko adversaire am menacé, wala mu ñàkk ko orma, wala mu ñàkk ko teggin, Eumeu dafay jël combat bi ci beneen forme. Maa ngi gis yow Tapha Tine, tout allait bien. Mais cosaan bi mu yàqee wax ji ne la bu ma leen puusal da ngay puus, bu ñu jàkkaarloo dama lay dóor ba nga dee. Foofu nag nga fitir ñu ko. Ne ko bu ñu duggee ci xeex dama lay dóor ba nga sedd. Là je vois Eumeu Sène beneen façon nit. Que ma ci jom ak njàmbaar lay bëri la majeure partie du combat.
Waaw, xam nga kon nu may rek, man moom sama papa séeréer, suma yaay joolaa la, te man suma yaay moom yar, te suma yaay daf ma yar ci njàmbaar. Mos naa dagg bëgg a jooy, mu dagg boppam ne ma lii moo tax ngay jooy.
Mu dagg boppam moom.
Waaw, mos naa ko def kii nii ma dagg, xaw ma dama ko dem jàppal yàpp mu dagg, mu baak bi laal ma. Ma bëgg yuux di jox, mu ne ma lii ngay jooy, kaay ma ñëw, mu dagg boppam nànk ba mu dagg, mu ne ma lii mooy tax.
Nga dagg. Loolu lu mu la doon jàngal jom.
Waaw, suma yaay daf ñu yar, ñëpp daf ñu yar ci njàmbaar. Sama yaay dafa nekkoon nit boo xam ne buggul góor bi jàmbat, buggul nga génn ak sa morom bi sax nga ñëw di ko nettali. Waaw, buggul loolu.
Et puis li ci laaj bi Baye Balla laaj, mi ngi jëm ci combat yaag Tapha Tine. Mais souvent yaag Tapha Tine malchance daanoo. Mais bi ngay bëri ak Gris Bordeaux, sonn nga ci, daj nga ci coono goo xamante dafa mel ni coono googu. Bi nga demee faju ba ñëw.
Mooy jom ji.
Loolu boobu, mais boobu da nga ànd ak sa xel bëri ko. Da nga ànd ak sa xel mujj bëri. Mais contre Tapha Tine ànd toog sa xel, da nga ànd ak sa njàmbaar daw.
Waaw, xam nga contre Gris Bordeaux, ba ma demee ba combat bi dem ba may wax ni jug leen, foog sama xel dafa ñëwaat. Dama Waaw, na nga mënee bëri di difficile sa combat.
Da ngaa duggaat ci combat.
Pourquoi war ko mën a jàpp jeexal combat bi? Et puis sama xel am tam ci lu mu dem.
Mooy lan?
Waaw, non, dañ ma ñaax, nga wax naa ko waxaat ko tout le temps. Xam nga combat boobu Gris dama nekkoon ci dynamique bu garaaw di dem. Gris fekk ma ci kaw tribune bi am lu ma wax. Ma mer jëli Gris Bordeaux. Gris Bordeaux combat mu nga taxawlee ci kaw tribune bi. Doon di seetaan benn Waaw, ci kaw tribune taxaw, mu jéggi nit ñi fekk ma am lu ma wax.
Gris moo cherché combat bi. Lu mu la wax lan la?
Non, waxu làmb rek boo jëlee sama ko kii ma dët affaire yooyu.
Waaw.
Voilà, ma siis nag jël combat bi. Léegi nag Gris Bordeaux.
Bi nga koy préparé woo jël bi.
Waaw, ba waaw, léegi ba ma jëlee Gris, dama entraîné lu musul entraîné ci combat bi, dama liggéey combat bi parce que dama ko def combat wu xare. Ma ñàkk combat bi, mënatuma dugg Pikine, mënatuma génn, mënatuma def dara. Maanaam sooy xooxu làmb sax dama yaakaar danga may gaarwaale.
Yow ci combat bu njëkk bi ngay wax.
Combat bi.
Bi mu lay daan.
Waaw, Maa di dem Casamance, sama yaay danaa fa toog yi def fa ba ñëpp fàtte ma soog a ñibbisi. Ba ma demee foofu tam ma jeex ba suma yaay xàmmewu ma.
Mais pourtant Boobu xale nga et puis boobu ñàkk góor dara.
te maa ngi lekk.
Pourquoi affaire bi metti la noonu?
Bañ gàcce quoi.
Ouais, exactly. Léegi ma nekkee nag sama yaay nag affaire di ko métti ba mu dem moom mu jaaxle na ma xanaa nekkul foo bi làmb bi moo tax nga yor melokaan bi. May wax ak moom jooy, mère bi calmé ma, dama dem ba jeex.
Ndax defet bi.
Booy du ma génn toog ci wetu mère bi rek. Léegi nag sama yaay may ma moral, ma ñëwaat commencé di faytaat, muy métti, ma may tolof tolof. Saa yu ma combat taxawee su ma ñëwee sama yaay na ko ah man de damay am combat ak diw nag te bind na ni turu Gris Bordeaux. Waaw, saa mu ñu di ko wax combat rek bu liir loo nekkul moom mun na ma baax na ñaanal ma. Mais mu ñëwee ne ko am naa combat, fàtte naa si jëm sax makkan mu ne ko Gris Bordeaux mu dugg génn ñëw na ma ah kii moo la daanoon ba nga ñëw ba nga kii quoi, ma explique ma quoi ma combat revanche mu ne ma bismillah. Après ma gis mère bi nag mu fa respecté combat bi may préparé ba ma demee nag ba combat bi des 2 semaines, une semaine, sama yaay woolu ma. Ma ñëw ba mu ñëwee mu dajale mbokkam yëpp.
À Ziguinchor à.